Asalaamaaleykum waa communauté Galsen Tube, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo. Vidéo bi courrier AdSense la. Comme ni ngeen ko xamee, am na courrier ñëw, il faut ñu def ci vidéo. Amuñu sax envie de vidéo, waaw, mais comme mënuñu ko bañ a def, il faut ñu def ko. Mën naa ni 3 fan a ngi nii presque, mën naa ni damay ñëw rek toog si ordinateur bi nii, mais du ma liggéey. Xam naa li ñu njëkk a def mooy di masawu ñi nga xam ne ñëpp perte nañ seen njaboot ci événement yi nga xam ne am na ci réew mi, ñi nga xamante ni seeni bakkan rot na ci ñëpp. Ñu leen di ñaanal Yàlla njéggal ak yërmande, loolu lañ leen di ñaanal. Ñi nga xam ne nag lépp ñoo waral lii, ñoom ñëpp ak kuñ munti doon, kenn ku ci am responsabilité, yal na la ko Yàlla woon balaa ngay génn àdduna. Yal na la ko Yàlla woon balaa ngay ba nga xam ne Yàlla pini na la balaa ngay génn àdduna. Parce que fooye ay bakkan doomu aadama laa gis ci réew mi, jaare ko ci politique bu salte boo xam ne mooy am ci réew mi. Politiciens yépp ci biir, ñépp ku nekk am nga ci part de responsabilité. Responsabilité ne mën na ci ëppante, mais ku ne am nga ci responsabilité. Réew nag, xam nga, bu fekkee ni dafa kii moo ko mës a wax, sëñ Mbaye Sy Mansour moo ko mës a wax, na def 20 ans ci ginnaaw, ci benn waxtaan bu mu def, ma déglu woon ko, mu ne réew bu demee ba kilifa yi di fen, réew ma yàqu na. Réew mi nag loolu suñu problème. Réew moo xam ni ay kilifa yi fen moo fi nekk. Bu teyee nga ne verte na, bu subaa nga ne jaune na, ginnaaw suba nga ne bleu na, ginnaawaat suba nga ne rouge na. Looloo fi am, te loolu tegul fenn la tegul. Xam naa nag chaîne bi sax xamewuñ ko di wax ci lu jëm ci politique réew mi, mais situation léegi-léegi da lay obligé, même boo noppee sax doo noppi, parce que même boo noppee sax xol mi ngi naqari. Yaay boo julee yaay ngi ñaan Yàlla def ci réew mi dal, def ci réew mi jàmm. Loolu sax wax la, xëy na wax publiquement la ñu bari dul def, mais ñëpp a ngi wax, parce que situation yi kenn mënu ci noppi, ñëpp ay wax. Li ci gën a bon nag mooy ku xam li nga wax, ku xamul li nga wax. Coow lu bari loolu nag bruit lay indi. Waaw, dootul indi waxtaan, mais bruit lay indi. Xam nga nit boo ko jëlee ñu jiiñ ko ne dafa violé, am ñu jàpp ni dëgg la, am ñu jàpp ni du dëgg, ñu yóbbu ko mbir mi ci yoon fa mbaxane doonee benn, ñu war koo àtte. Dañ kaa topp ci viol, menace de mort cote, donc jeex na. Te réew mi àtte wuñ fi sariya tamit. Yóbbu nañ ko tribunal, nee nañ viol bi amut, menace de mort bi amut. Lu ñu war a def mooy bàyyi ko mu dem ñibbi, loolooy dëgg. Viol amul, menace de mort amul, te loolu lañ toppoon nit ki, dañ ko war a bàyyi mu ñibbi. Galgal benn waru ci am, loolooy dëgg. Man ànduma ak Sonko, ànduma ak Macky Sall, mais dëgg moom dëgg kese la mën a doon, mënut a doon leneen nag. Jant bi nag, bis mu ne nit ñi gis ko jaaxaan jàkkaarloo moom ne gisuma jant, kenn mënu si dara. Loolooy réalité. Ki jàkkaarloog jant bi, nga ne ko jant baa ngi nii, muy jàkkaarloo yow, nga koy xool, mu koy xool, mu ne la man gisuma jant, loo ci mën? Tus nga ci mënut, parce que loolu la wax, mënoo si dara. Waaye ñu xam ne nag lépp loo xamante ni àtte nañ ko fii ci àdduna bi, danañ taxawaat ca kanamu Yàlla àttewaat ko fa. Te foofu amul tappale, amul tricher, amul salfaañe carte, amul fen. Te li ñu àtte fi yëpp dinañ ko fa àttewaat, parce que bu ñuy teg ay texte ak ay loi def justice, du pour dara lu réew mi am jàmm, am dal. Képp kuñ tooñ mu leer la, su ma demee ci yoon suñu àttee dina am dëgg, parce que dañ maa tooñ. Su ko defee bala ngay tooñ kenn di nga ko xool, ku tooñaate dinañ la pini, soo ñu tëj la wala alamaan la. Bu ko defee équité am, justice am, jàmm am. Parce que fépp foo xamante ni justice amu fa bu tegee ci dëgg, jàmm bu fa amee itam jàmm ju précaire la, maanaam jàmm joo xam ni dafa day mel ni xobu garab. Waaw, instant bu ne mën na disparaître, mën na naaw. Loolu mooy li nga xam ne moo am ci réew mi. Justice dafa war a tëddee njaaxaanaay, tegu ci dëgg, nit ñi di àtte ci dëgg. Comme dëgg ñu jox la sa dëgg, ku tooñ ñu ne la yaa tooñ ak noo mënti toll. Ousmane Sonko, bu ñu amoon preuve yu wane ni dafa violé, dañ ko war dafa violé, tëj ko. Suñu amul ay preuve yoom dafa violé, amul menace de mort, ñu ba ko mu ñibbi, point final, wax ji jeex, li yëpp du ci am. Yàlla bu ko defee, bu ñu demee ci ay élection, ñëpp ñu war a bokk ci élection yi, am représentativité, bokk ci élection yi, nit ñi tànn ku leen neex. Bu boobaa dinañ xam ni réew mi moo décidé, te nguur ci loxo Yàlla la nekk, moo koy jaarale ci askan bi ci vote yeeg yooyu pour fal kenn. Waane ku ko forcé mbaa nga foqati ko, dinañ la forcé foqati ko ci yow, dinañ la forcé nangu ko ci yow. Nit ñi nag kenn du décider seen place. Troisième mandat Kenn du ma ci force, damay xool bu ngeen ma ñaanee ma may leen ko wala, mais ngeen ñaan ko teg ko ci teggin ay yar. Mel ni affaire bi réew mi ak ay troisième mandat, constitution, yow yaa ko moom quoi. Nit ñi dañ koy demander ñaan nga may leen ko quoi, voilà. Dëkk boo xamante ni nekkoo roi, dañuy fal président ay carte, ñu fal la ak ay carte ba nga nekk président. Dëkk bi ñaari mandat lañ fiy def, def nga ñaari mandat, yaa ngi ay weer moo des nga jeexal. Organiser ñu ay élection yu leer, tega ci yoon, nga bañ cee bokk. Ëffal gars yi ñu xool, ñu def compétition, dugg ci dëkk bi, ku nekk wax nit ñi sa projet ak sa programme, nit ñi xool ki ñu wóolu ñu fal ko mu continuer, Sénégal jëm kanam, ñu continuer. Waane langaamoo galgal ak def ay affaire, li muy indi mooy ay catastrophe, ay biens yu bari di yàqu, ay doomu aadama di ci dee. Te final ba fu muy mujjee, ñoom politiciens yi ñu toog di waxtaan, waxtaan bi ñuy bañ a def fa la ñuy mujje, parce que kàddu gu mujj gi nee nañ gémmiñu fetal du ko wax, gémmiñu doomu aadama mooy wax kàddu gu mujj gi, muy kàddu jàmmoo. Gémmiñu doomu aadama moo koy wax, mais gémmiñu fetal du ko wax. Kon nañ toog waxtaan. Te boo seetloo, ñan ñoo si dee? Ñun ñi population bi, ñun ñooy xeex suñu biir, ñun ñooy reyante suñu biir, ñun ñooy piller suñu biir, ñooy sàccante, ñun ñooy dem di tojante suñuy magasin, ñun ñooy dem di lakk suñuy station. Station Total yëpp ci ay sénégalais ko moom ñoo ci investir. Total bi ngay suñu bind ko logo kase la, marque la, franchise la tudd. Loolu nit ki day dem xam ne bu bee station tudde ko gaal seen tub, nit ñi xamuñu ko, mu dem Total ñu mu leen di fay, ñu koy jaay carburant, moom investir jël enseigne bi parce que siiw la, ñooñu xam nañ très qualité la ñuy jaay. Loolu la xam da ngay wékku ci ñoom pour am visibilité, mais ay sénégalais ñoo ko moom. Noonu lay demee. Yu bëri ñuy toj fii agent yi, ñaata junniy sénégalais ñoo ciy xëy? Bu ñu lakkee yëpp ci suba sa, ñoo ñëpp nekk nañ ay chômeur. Te man maa ngi xeex pour sama démocratie, mais may créer ay chômeur ci sama réew. Est-ce que loolu xeex bu baax la? Yëfi dof la, c'est ça la vérité, yëfi dof la. Mënuma comprendre nit ku bindu Pikine fii, Dominique, nit ku yor magasin di jaay ay ordinateur ak ay téléphone, ñëw toj ko, jël téléphone yaa ak ordinateur. Loolu marche la, loolu patriotisme te déedéet, ay sàcc ci rax. Booy yi manifester ci tali bi di taal ay pneu di manifester, ñooñu donte ni ñuy manifester man ànduma ci, mais dañuy manifester, comprendre naa ko. Mais ñiy dem di toj ay magasin, lakk ay oto, ay wëyu lañ, ay sàcc lañ, ay agresseur lañ, ay bandi lañ. Looluy dëgg. Dëgg gi, kenn ku si nekk dafa am côté boo xam da ngaa fautif, mais ñu si bëri ku nekk côté bi la arrangé ngay waxee. Ñun nag la ñuy ñaan mooy ginnaaw bañ seetloo ni côté bee dañuy xamb, côté bii di xamb, te kon ñaari côté yi xamb yëpp, acteurs yi xamb du kenn gisu leen ci terrain bi. Man vidéo yi dem ba léegi maa ngi seetaan ay vidéo, may xool ba xam dinaa si gis kenn ku bokk ci côté bee ci ñiy xam ak kenn ku bokk ci côté bi ci ñiy xam, ñoo xam ne dina ànd ak boy ci terrain bi yor ay xeer wala di taal ay pono dàqante policiers yi. Gisuma ko. Ñan laa gis? Suñu force de l'ordre yi jàmbaare yi, ñoom laa gis, ak jeunes yi ñoo nekk di sànni, di ñu sànni ay xeer, ñi di leen sànni ay lacrymogène. Jeunes yi occupé force de l'ordre bi, bandi yi nekk di toj magasin yi. Loolu laa fi gis. Mais ñiy wax ñépp ñu ngi seen kër yi comme ay guutu, toog jàpp seen jàmm. Ñi doon wax, ñi doon xam. Léegi nag j'espère que dinañ am jom gu toll ni bu jàmm ji delsi dal delsi, plateau télé ak plateau rajo yi, ñu bàyyi jeunes yi toog fa di wax ak force de l'ordre yi. Parce que actuellement bi mu tàngee ñoom dong lañ gis ci terrain. Bu seddee na politiciens yi am ngor gu toll ni buñ toog ci benn plateau di wax, dañ bàyyi wala débat bu ñuy defati bokk, nañ invité jeunes yi ñu bokk ci wax li ñu bëgg a wax, invité spécialiste force de l'ordre ñu toog wax li ñu bëgg a wax, ñii di wax li leen naqari, ñii di leen xamal yoon nu mu tëddee. Parce que looluy dëgg. Bu tàngee ba tàng, ñoom ñi occupé woon média yëpp gisoo ci kenn, ñoom ñëpp fatu nañ, ñi ngi xalwa, dañoo jàpp côté yëpp. Xool leen dirigeants yi nekk fii ak yi nekk fee, kenn nga si dul gis, kenn xamul fu ñu nekk, seeni doom anañu. Manifestation yi ñaata nit ñoo ci deewagum yi kase? Léegi mat 20 personnes wala mu romb ko, suñ boole yëpp moom romb na ko. Déggoo ngeen gis benn jeune bu dee buñ leen la doomu politicien. Waxuma doomu kii wala kee, doomu politicien, benn jeune bu ci dee bu nekk doomu politicien, ndax kenn gis na ko? Te kenn du ko gis. Lu tax? Parce que sécuriser nañ seeni njaboot yu mel nii bu amee.
Léegi nag nañu bàyyi population baadoole yi, ñoom nañ xeex seen biir quoi, taalante. Bu ñu sonnee après dañ arrêté, après ñu woote waxtaan. Ñi taxoon ñuy xeex après ñoom ñooy toog di longo di. Yàlla nañ Yàlla yërëm. Kon ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy les courriers AdSense yi, parce que bu ñu ko toppee duñ fi jógee. Li ñu naqar yëpp mënuñu ko wax ci benn vidéo. Bala ñu ñëw ci courrier nag, ñu ñaan jàmm. Yal na fi Yàlla def jàmm, yal na fi Yàlla wàccee waat jàmm ji fi nekkoon, ji ñu amani woon. Man doon naa ko wax xawul yàgg, ma ne jàmm ji ñu amani nii, donte melagul ni ñu bëgg ci wàllu maanaam développement dëkk beeg yooyu, waaye nañ ko ñañ ci téye di ut luñ ci yokk. Mais bu ñu ko yàqee arrière 10 ans ci ginnaaw, tardement la ñuy jural. Te loolu am na lu bari ñu yàq ci dëkk bi, infrastructure yoo xam ne publique la, ñun ñoo ko moom, ñu wëlbati ko yàq. Loolu nit ku nite du ko def. C'est normal, nit bu meree niteetul. Nit ñi mer génn niteetuñu. Wuyu yi nga xam dañ cee rax di sàcc duñ niteetuñu, parce que ñooñu seen nite ba mu demee yàgg na. Nit bu fekkee sàcc ak agressé lay def, di jam ay nit di dundee, kooku nitam dem na bu yàgg. Ñi nga xam tam dañoo mer génn ci manifestation di taal, di taal, di dem seen yoon, ñoom di taal di dem rek, ñooñu tamit boo meree sa nite dem na. Fi ak giifoo sa nite du ñëwaat. Moo tax nite dem na. Yàlla ñu Yàlla delloo si waat loolu, Yàlla def fi jàmm, Yàlla indil ñu ay njiit yu dëggu yu baax, njiit yoo xam ne réew mi moo leen di gënal seen bopp. Mais politiciens yoo xamante ni toog ci pouvoir bi jaral na la ay nit dee, ak ñoo xam ne accéder ci pouvoir bi jaral na la ay nit dee, man ñoom ñëpp ñoo yem ci man. Parce que ñun réew mi ñii, ñun population bi, ñun ñoo ci sonn. Bu yi jeexee, liñ fi lakk lépp toj ko fi, kan moo koy soxlawaat? Ñun ñoo koy soxla. Ñun ñooy am problème utiliser waat loolu, parce que ñun yàq nañ ko. Ñoo ñëpp tax ñu yàq lii, ñu ngi seen donkaasi gi, te dara la waralu ko loolu ay politiciens yoo xamante ni ñeme nañ Yàlla, mën a fen, nekk ay égoïste, seen bopp dong moo leen yitteel, daray réew mi yitteel leen dul seen bopp. Kon ñu ngi koy yemale foofu parce que bugguñu si sax topp ko ba wax ci luñ ci war ta wax. Courrier AdSense yi fi ñëw, bi si jiitu Cheikh Sidi Makhtar Mbacké, courrier ñëw na, ak El Hadji Ndiogu Samb, sa courrier ñëw na. Abdou Mbeng, sa courrier ñëw na. Ibrahima Diouf tamit sa courrier ñëw na, ak Ibrahima Kebe, Ibrahima Kebe sa courrier ñëw na. Seexuna Ñaa, sa courrier ñëw na, ak ki nga xamante ni moom mooy Saliou Ndiaye, Saliou Ndiaye dem sa courrier ñëw na. Yooyu mooy courrier yi nga xam ne ñëw na fi. Xam naa vidéo moom xëy na duñ ko gaaw a defaat parce que bii dafa mënta woon a ñàkk, parce que courrier AdSense la. Mais li am ci réew mi daal neexuñu ba ci kanam Yàlla, naqari nañ ba ci kanam Yàlla. Nim ñu naqaree nag, Yàlla naqaree noonu, Yàlla mu faj ko ci ñi nga xam ñooy responsable ak ku munti doon ak niveau ba munti toll. Te nag bëgg naa ñu leer ñu tamit, ku accuser nit viol, ñu dem ba tribunal ñu ne viol amul, yan daan lañu war a teg sa kaw? Loolu mosoon naa ko wax ci benn vidéo ci sama xalaat, yàgg na ba dossier bi di soog a commencé. Ma ne waa léegi nañ bàyyi xel, man damay dégg rek ñu naan viol bi lii la, viol lii, viol lii, mais nag bu ñu demee ba ca cëppaandaw ko ñu ne viol amul, Adji Sarr moom yan daan lañ koy teg? Loolu lu mu dégg gu ma ñu wax si, te loolu war nañ ci wax tamit. Waaw, parce que kenn waxuñu woon tamit góor ak jigéen bu dugg fay séq lañ ko plainte. Viol lañ ñu waxoon ak menace de mort. Loolu bu ñu ko fàtte, parce que dëkk bi tamit nekkul sariya lañ fi àtte, loi tappale tubaab yi moo fi nekk, moom lañ fi àtte. Kon mënuñu taqal nit viol, menace de mort, dem ba ne dem viol amul, menace de mort amul, ñu ne reconstitution des faits, maanaam niñ ko tudde woon la, léegi changé nañ tur bi pour mën koo àtte. Man de loolu moom mënul dugg sama nopp quoi, vraiment. Jërëjëf.